Amiin, amiin, amiin.
Yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Jërë ngeen jëf. Sant naa leen yéen ñëpp, la da ca Masurang ba ci Abdou Samad mi mujj a wax. Sant naa leen ci baax, sama xol sedd na ci baax. Li ma leen di ñaanal, damay ñaan Yàlla ak Sëñ Tuubaa defal leen ko. Loola itam duma ci def lenn lu dul ay alxuraan yi ma Sëñ Abdou Lahad joxoon, yooyu laa ciy jàng, jàngal leen ko ci, fasal leen ko ci. Waaw, incha Allah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbana ma xalaqta haza baatilan subhanaka faqina azaban naar. Rabbana innaka man tudxili naar faqad axzaytahu wa ma lisalimin min ansaar. Rabbana innana samihna munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Fataahu yaa wahhab yaa razzaq yaa maliki liftah wa abli islam yaa tawil ma lépp lu ci waay soxla wala li ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa defal. Lii nga xam ne maa ngi ko jëlee ci sëñ bi ba noppi jàngal leen ko. Sëñ bi ma sama fekk fii ci pencum Belal, benn commerçant bu sant kan xam naa Baay Faal la woon te dëkkoon Njaaréem, lakkale woon, ba yorutul dara, mu ñëw fii ci sëñ bi di ko ñaanlu. Waaye sëñ bi damaa gis mu jël ci xaalis yi, bu ci ne mu jël ca juróom, ay pièces juróom, laay yooyu la ci jàng taf ko ci. Te kooka day dem na ba lam bëggoon lépp mu am ko ba am lu ko bett. Kon nag yéen itam lii lu ngeen ci fas, Yàlla ngeen ko am ba am ci la nga xam ne lu leen bett lay doon, ci barke Cheikh Abdou Lahad mi ma ko jële woon ak barke sunu borom meen di laaye jooju, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Jërë ngeen jëf. Yàlla Yàlla guddal seen fan yéen ñëpp, ba lépp li ngeen yéene ci lu baax lépp ngeen fekke ko te def ko na ngeen ko bëggee, ci màggug sunu borom tabaaraka wa taala, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Xaadimu Rasuul radiyallahu taala anhu, barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké muy sunu lépp, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, Sëriñ Cheikhouna, yàlla na fi yàgg te wér.